Ñu ngi sant buur Yàlla, ñu ngi koy bàkk di ko màggal ci ay kàddu yoo xam ni yelloo na ak moom subhaanahu. Di sant buur Yàlla mi nga xam ni moo yoonal faratal ci ñun woor weeru koor, weer bu bari yiw, weer bu bari ngëneel, weer bu am barke. Ñu ngi dëggal di seede ni amul benn buur bu ñu war a jaamu ci dëgg lu dul Yàlla rek, waruñu koo bokkaale lenn, waruñu koo bokkaale kenn. Mooy borom kàttan bi subhaana. Di seede ni sunu soppe, sunu yonent di jaamu Yàlla Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wa sallam, yonent Yàlla la, dañ ko yónni ngir mu jàngal ñu diine, amul dara loo xam ni bàyyi na ko lu sunu ngëneel nekk rek lu leeral nañ ko sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di dénk, ginnaaw bi dénkee suñu bopp, nañu bokk ragal Yàlla, def ay ndigleem, bàyyi ay tereem. Nañu xam ni bis bii tey bis bu màgg la, bisu fet la, di bisu korite. Ginnaaw bi ñu wooree weer, tey nekk bis bu njëkk ci wori, muy bis bu njëkk ci weeru Shawwal. Ñu leen di ndokkeel, di leen wax taqabbal allahu minna wa minkum, Yàlla Yàlla nangul ñu, nangul leen. Muy bis bu mag, bokk ci symbole diine l'islam yi, bokk ci sha'air l'islam, waaye di kazalika symbole buy wane jaamu Yàlla bu sell, waaye di wane mbégte ak contentement ñeel jullit ñi ak teraanga bi nga xam ne lislaam teral nañu ko. Waaye muy occasion boo xam ni jullit ñépp war cee booloo ànd bokk koo def. Ñu ngi ñaan borom bi tabaraka wa taala mu defal ñu tawfiq, delloo umma bi ci loolee, ndax loolu mooy cosaan ci diine lislaam. Waaye di wane taaru diine, di wane tolérance diine l'islam, yaatuwaay diine l'islam. Mbokk jullit yi, di wane seen bennoo. Borom bi tabaraka wa taala nee na koor googu de, ginnaaw bi mu ko defee, ndeke Yàlla namm ci yéen mooy yombal, waaye nammul ci yéen li nga xam ni mooy jafeel. Nee na ngir ngeen motal bés ya, ginnaaw bi ngeen wooree mu mot, ngeen màggal seen borom, bàkk ko, màggal ko ci li mu leen gindi, waaye ngir ngeen mën a sant seen borom subhanahu wa taala. Kon ñu ngi sant buur Yàlla, sant bu wér. Mbokk jullit, li ñu war ci jamono ji ñu tollu tembe mooy sant Yàlla, sant borom bi tabaraka wa taala ci lim ñuy teggil mbas wi nga xam lëmbe na aduna, jaaxal na médecin, jaaxal na nitu diine, jaaxal na économiste bi, jaaxal na képp koo xam ne dund nga ci aduna rek, mbas wi jaaxal na la, muy mbasu Covid 19. Activité yi amoon yépp ci wàll jawwu ji, ci wàll géej gi, ci suuf si, yépp yépp a arrêté woon, yépp a jaxasoo woon, yépp nekkoon na loo xam ni jafe-jafe amoon na ci. Mbokk yi, mu waral ay junni ci nit wala ay millions sax si nit seeni activité arrêté, seeni économie wàññeeku. Ala kulli xaal, mu nekk benn crise bu doy waar boo xam ni dal na nit ñi, dal na humanité yépp. Waaye corona jàngal ñu ay dars yu rëy, mbir yoo xam ni kenn dootu ko fàtteeti. Ci corona ba mu ñëwee la nit ñi def taxaw seetlu ci mbir yu bari, rawatina lu mel ni ñun ñu gën koo xam suñu réew. Bi mu ñëwee, li ñu njëkk a wax médecin yi mooy dañ ne plateau médical yi, il faut ñu seetaat ko, ndax gis nañ ni lompoñ na lool, ak yeneen njàngat yoo xam ni yu baree bari ci wàllu diine, ci wàllu mbir yu bari yoo xam ni nit ñi gëstu nañ si, gis nañ ko. Loolu yëpp feebar coronavirus moom moo ko indi. Kon nañu sant Yàlla, Kañ ko, bàkk ko, màggal ko ci tawfiq bi nga xam ne defal nañu ko, mooy teggil ñu mbas bi nga xam ne mooy coronavirus. Mbokk yi, ñun ñëpp xam nañ ni réew mi, réewu Sénégal, lii cosaan si réew mi mooy réewum jàmm, réewum diine la, diine daf fee teel a dugg, réewu ñu gëm la, réewu nit ñu pacifique lañu, nit ñu am jàmm. Ñun ñëpp lii lañu xamoon ci cosaanu Sénégal. Waaye dañu seetlu jamono yi ñuy dund ni violence dafa commencé di installé wu ci réew mi. Li nga xam ni mooy haine, bañante dafa commencé di installé wu ci réew mi. Anarchie dafa commencé di installé wu ci réew mi. Par parloo yu jéggi dayoo yu teguwul ci xam-xam commencé di installé wu ci réew mi. Mbir yu bari yoo xam ni rey yu jéggi dayoo yu ñaaw yoo xam ni sax léeg-léeg dañu doon wax naan lii du Sénégalais yi ñoo ko def, ñeneen ñoo dugg ci réew mi di ko def. Waaye c'est avéré, feeñ na, leer nañu ay Sénégalais ñoom ñooy def ni mel. Kon mbir yi yëpp commencé na installé wu ci réew mi, ala kulli xaal, ba li nga xam ni même ci wàll diine bi ay parparloo yu jéggi dayo yoo xam ni day jaral ñenn ñi sax léeg-léeg ñu songu ñenn ñi, violence boo xam ni bu extrême, boo xam ni bu jéggi dayoo, boo xam ni ñun ñëpp ñu ngi koy constaté ci réew mi bi nga xam ni du woon cosaan fii. Loolu nag nit ñi la rek, loxo nit ñi la, làmmiñu nit ñi la, jëfu nit ñi la. Borom bi tabaraka wa taala nee na ñaawteef feeñ na si suuf si, feeñ na ci li nga xam ni jéeri jeeg géej yépp. Li ko waral mooy loxo yi, nit ñi ñoom ñoo ko waral, ñoo ko def. Waaye loolee ñu def day répercuté dellu ci ñoom ngir Yàlla mosal leen ci li nga xam ni ci yenn yoo xam ni jëf nañu. Kon suñu ñaawteef yi ñuy jëf, yàq bi ñuy yàq ci kaw suuf yi ni mel mooy répercuté delluwaat si ñun, doonaat ay mbugal yoo xam ni day dalaat ci ñun. Kon mbokk yi, nañu ragal Yàlla, dellu ci li nga xam ni moom mooy cosaan, dellu ci li nga xam ni mooy njàngale diine lislaam. Looloo waral góor, jigéen, mag, ndaw, koo xam ni dañu laa yilif, koo xam ni yaa ngi ci état, ku newul ci état, individu bi, ñëpp ñu ngi dénk ñëpp ci mbir yii ñuy waaj a wax. Bi si jiitu, nañu moy ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ci dégginu saxaaba yi, na ko saxaaba yi jàngale woon, ndax ñoom ñoo sosoon rëkk ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Muy wax ñuy dégg, mu jaral leen seen àdduna, jaral leen seen lépp, lépp lu waay jaay tey ci xam-xam, ci ñeme, ci alal, ñoom ñoo la ko ëppee woon. Ndax kenn ci ñoom moo doon toog ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fett naaw war a dal yonent bi sallam, mu dox digganteem ak moom. Mbokk jullit yi, doomu ndey, ñi ñooy saxaaba yi. Kon nañu jëfe diine, topp sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci njàngale saxaaba yi ak ñooñee ñañu yar, ak ñooñee ñañu yar. Mbokk yi, Borom bi tabaraka wa taala nee na ci Alquranul karim: ee yéen ñi gëm Yàlla, topp leen Yàlla, topp yonentam ak ñi méngoo seeni mbir. Ñi méngoo seeni mbir ci borom xam-xam yi la, ak ci nga xam ne ñoo méngoo suñu mbir si li nga xam ni mooy suñu wàll yilif. Kon lépp loo xam ni wax nañ ko mu tegu ci li Yàlla wax ak yonentam wax, lu ñuy jëfee la. Nee na su fekkee ni nag xas-xas loo ngeen ci benn mbir, nee na delloo leen ko ci Yàlla ak yonentam, su fekkee ni gëm ngeen Yàlla te gëm ni bésu penc. Nee na loolu de mooy li gën ci yéen. Kon mbokk yi, nañu dellu teg suñu tànk njàngale Alquran ak njàngale sunna yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ak i suñuy borom yi xam-xam. Ñaareel bi ñu koy dénk ba léegi mooy nañu dëggal wéetal Yàlla subhanahu wa taala. Nañu wéetal Yàlla, mbokk yi, ci moomam moom jaam yi, moom mbindaafoo yi, ndax ñaara am: ki bind ak li mu bind. Ginnaaw ki bind muy Borom bi tabaraka wa taala, lépp mbindaafoon la. Rububiyya boobu nañ ko ko delloo, mooy borom jaam yi, borom mbir yi, subhanahu wa taala, nañ ko ko delloo, wéetal ko loolee.
Waaye ci jaamu yi ñu ko war a jaamu, lépp lu ñu war a def ci jaamu ñu war koo def, nañ ko wéetal moom subhanahu wa taala, nañ ko wéetal Yàlla ci turam yi sell yi, ci melokaanam yi, moom tabaraka wa taala, moytu bokkaale. Yonente bi sal borom bi tabaraka wa taala nee na sàkkuma jaam yi, jinne ak nit, lu dul ngir ñu jaamu te wéetal ma ci jaamu. Nee na musuma yónni benn yonent lu dul kàddu gii laa koy wax, mu war ko wax nit ñi, mooy jaamu leen ma man Yàlla, bu leen ma bokkaale kenn. Kon mot d'ordre bi, baat bi, slogan bi mooy yonent yépp moom la ñu transmettre, moom la ñu wax seen umma. Kon suñu yonent sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moom la ñu wax. Pour Yàlla neen Yàlla du nangu, Yàlla du jéggale ñu koy bokkaale. Nee na bakkaar bu dul boobee dina ko jéggale. Kon nit ki bakkaar boo mën a faatoo bu dul àqub nit, borom bi tabaraka wa taala mën na la ko jéggal ba mu des bokkaale. Kon mbokk yi, màggaay bokkaale ngoog, day waral tàbbi sawara, day waral sax si sawara. Nañu ko moytu, xam ne lu dangereux la. Malheureusement dañu ko seetlu mu bari lool ci réew mi, gis nit ñi di wax lu leen neex ci àq borom bi tabaraka wa taala, di wax lu leen neex ci àq yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mbokk yi, jàpp naa ni yii ay mbir la yu ñu constaté. Kon nañu dellu ci cosaan, wéetal borom bi tabaraka wa taala, ànd ñun ñëpp def ko. Ñetteel bi mooy taqoo li nga xam ne mooy lislaam ak i ngëm, respecté symbole l'islam yi, respecté li l'islam réyal ñu réyal ko. Bu ñu gis lu Yàlla réyal lu mel ni weeru koor, nit ñeme taxaw ne leen bu leen woor, musiba gënul rëy loolu. Kon li Yàlla réyal nañu ko réyal. Te loolee saa yoo ko gisee di nga gis à la place ñu bëgg a réyal mbir moo xam ni du dara. Kon nañu réyal li Yàlla réyal, nañu réyal li yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam réyal, mbokk jullit. Kon l'islam dafa am mbir yu muy indi jàngale ko muy sha'ir l'islam. Bu ñu kenn gëmloo ni loolu rëyul, bëgg a jël leneen à sa place, bëgg a am yeneen nuñ ko contourner, yeneen raccourci, mbir mi doxewul noonu. Lii l'islam mooy li Yàlla wax ak yonentam wax sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mbokk jullit yi, borom bi tabaraka wa taala nee na dugg leen ci lislaam bi ba mu mat sëkk. Kon lislaam gisul laa yatajazza, mbir la moo xam ni du danga si set jël yi la neex nga topp yeneen nga déformé leen defee nu la neex, déedéet. Amul loo si retouche, amul benn retouche bu ciy am. Borom bi tabaraka wa taala, yonente bi alayhi salatu wasalaam sax la mun ko waxloo dañ ko waxloo ba pare nag ne ko yemal ci loolu. Walaw taqawwala alayna baad al aqawil la axasnaahu bil yamin summa la qataana minhu alwatin fama minkum min ahadin anhu xaajis. Borom bi tabaraka wa taala nee na yow yonent, bis boo ma wax loolu ma la wax loolu ci gàttal, nee na dinaa la teg mbugal goo xam ni kenn du dox sama diggante ak yow. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam liñ ko jox dañ ko jox mu war koo mottali, jàngale ko ni mu ko war a jàngalee, moom ñemul see def benn retouche, keneen taxut ñuy wax. Ñeenteel bi mbokk yi, comme ni ñu ko waxee woon, lii lislaam màggal rëyal ko yépp nañu ko rëyal. Yàlla nee na ci alquran, nee na képp koo xam ni rëyal na, képp koo xam ni respecté na, màggal na yi nga xam ne ñooy symbole l'islam yi, ñooy institution diine l'islam yi, nee na loolu day wane ku gëm Yàlla, nit ku gëm Yàlla ngoog. Kon képp koo gis muy soofantal li l'islam jàngale, soofantal ay shaayiram, jàkka yi, imaam yi, sabotage imaam yi, alquran gi yi ni mel, kooku gis mu koy def, xam ne ni kooku manqué na li nga xam ni mooy ngëm Yàlla. Na gaaw góorgóorlu balaa moo ñàkk li nga xam ni mooy ngëm Yàlla am. Juróomeel bi, ñu góorgóorlu respecté principe yi nga xam ne ñooy principe bu jàmm ci réew, rawatina Sénégal. Loolu nag responsabilité ñëpp la, individu bi, état bi, ñoom ñëpp nañu jël seen responsabilité. Ñu xam ni réew mi réewum jàmm la, nañu delloo nit ñi ci jàmm joojee. Te loolu nag li gën a gaaw gën a baax ñu war cee delloo Te yoon amu ci lu dul loolee, mooy njàngale Alquranul Karim ak njàngale sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ñaar yooyee nañu ci bàyyi xel. Kon ku ci ne na jouer rôle am, presse bi, nitu diine yi, jàkka yi, individu bi, ku nekk même kaddu gi ngay génnee ci message, balaa nga ko génnee xoolaat ko, ndax mën na indi musiba, am na lu mu mën a indi yépp. Nañu ko xoolaat, ku ne na jël responsabilité, indi bu nekk, individu bu nekk, waaye état bi si boppam na jël responsabilité, fu mu war a taxaw wax, lu mu war a def def ko ci li nga xam ni moom mooy ci réew mi. Bu Yàlla neen moytu leen fitna koo xam ni su ñëwee du dal ña ko def rek, du dal ña ko sooke rek, day mëddaale yóbbuwaale même ñi nga xam ni dañoo toogoon jàpp ne seen yoon nekku ci. Na ngeen xam ni Yàlla ay mbugalam mbugalam mu tar la. Kon ñun bu ñu jàpp ne lii suñu yoon nekku ci, kon ñi war a wax, ñi war a alerte, nañu alerte. Ku nekk na jouer rôle am, su ko defee incha Allah jàmm ji mën a delluwaat ci réew. Juróom-benneel bi, nañu dox ci luy bennale jullit ñi. Nañu dox ci luy bennale jullit ñi. Suñu waxee nag luy bennale jullit ñi, li ci gën a gaaw, comme ni ñu ko waxee woon, mooy ñu tegu ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wallahi ñi julli tey, wallahi bu doon seen sago, ñoom umma bi yépp ñooy ànd julli. Képp ku julli tey, bu doon sagoom, ndax ñuy yeewoo ci kër, kii julli tey, kii julli suba, du sago jullit. Jullit bu xam dara, jullit bu fer ijj ci diine, da nga xam ni cosaanu diine mooy ñi ñëpp ànd. Waaye nag Yonent bi alayhi salaatu wasalaam li mu jàngale woon, loolu rek la ñu jëfee, mooy bu ñu yëgee ni weer bi feeñ na, nañu woor, bu ñu yëgee ni weer bi feeñ na, nañu woor. Te yëg nañ suñu jullit, suñu mbokk jullit, bal état bu lumb, état bu lumb moo def communiqué wane ni weer bi feeñ na. Kon incha Allahu na sa xel dal, yow jullit bi, xamel ne lii nga jëfe mooy sunna Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bu la beneen wax perturbé, bu la dara gën a dëgëral, xam ni incha Allahu anta ala sunnati nabi Mustafa sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mbokk jullit, Borom bi nee na: ee yéen jullit, bennoo leen, ànd leen, jàpp leen ci buumu Yàlla bi yéen ñépp, bu leen tasaaroo, bu leen tasaaroo, bu leen nekk ay kuréel tasaaroo. Kon nañu bennoo, xam ne ñun ñëpp ay jullit lañu. Borom bi tabaraka wa taala xam ne ci Alquran nee na jullit ñëpp ay mbokk lañu, rafetal leen mbokkoo gi, rafetal leen mbokkoo gi, te ngeen ragal Yàlla ngir ngeen bokk ci ngeen xam ni ñu yërëm lañu doon. Yàlla ñu Borom bi tabaraka wa taala yërëm. Juróom-ñetteel bi, mbokk yi, nañu góorgóorlu ci yar, yar ndaw ñi, góor ak jigéen, yaru diine, yaru diine l'islam. Loolu nag na ku ne jouer responsabilité encore, ku ne na jël na jouer rôle am, jël responsabilité bi, individu, baay, yaay ci kër gi, état bi, ONG yi, imaam yi, jàngalekat yi, ku ne na jouer rôle am. Ñu xam ni jafe-jafe am na de, crise am na, crise ci wàll yar, crise ci wàll ala kulli xaal jëflante am na. Kon loolee responsabilité ñëpp la, nañu ci góorgóorlu. Crise ci wàll jëfe diine, damay wax saa su ne, mag ñi bu njëkk, ñun bi ñu juddoo dañ koy dégg ñu ko doon wax, muy yoo xam ni day dellu ci lislaam. Góor ña ca góor ña, jigéen ña ca jigéen ña, bi ñu nekkee ndaw dañ ko doon fowee, ñu ko wooy, muy ay pratique yoo xam ne dafa amoon, jigéen am kersa. Waaye léegi da ngay dem ba ci classe, da ngay yor sa classe, ñu ne la dañ lay imposer ne la ci table banc bi bul jël góor ñi teg leen fee, jigéen ñi teg leen fee. Déedéet, jaxasel, jëlal ñaari góor teg, jël benn jigéen def seen diggante, jëlal ñaari góor, ñaari jigéen, kee toog ne kee teg, jëlal benn jigéen dugal seen diggante. Muy ay mbir yoo xam ne yépp du ay pratique yoo xam ne l'islam daf ko xam, du ay pratique yoo xam ne même suñuy aada ak suñuy cosaan xamuñu ko. Kon mbokk yi, ñi ñu gouverner, ñi ñu yor, nañ ñu gouverner ni ñu ko suñu diine jàngalee, nañ ñu gouverner ni ñu ko suñu culture jàngalee, ñu bëgg ko, nañ ñu ko doxalee noonu. Waaye bu ñu imposer yeneen idée yoo xam ni kenn xamul fu mu jógee, loolu incha Allahu jullit ñi nanguwuñu ko, jullit ñi bëgguñu ko. Kon dañu bàyyi xel ci loolu. Juróom-ñaareel bi, ñu góorgóorlu ci li nga xam ni mooy li nga xam ni gis nañu ko, def ci lu ñu mën, ñaan ci, mooy Tooñ gi metti bi nga xam ni yahud yaa ngi koy tooñ suñu mbokk jullit. Mbokk jullit, jullit bu mu toog rek nekk indifférent yi nga xam ne moroomu jullitam mu ngi koy dund feneen. Jullit ñëpp benn lañu, bokk lañu, na ko metti, mu def ci la mu ci mën selon mënaay mën-mënam, waaye li gën a néew ñaan mettre ko ci xolam. Gis ngeen Israël nii ñuy attaqué ñi nga xam ni mooy Palestine, rawatina ci weeru koor, dina attaqué yoo xam ni yu doy waar la, yoo xam ni kenn xamul lan mooy cosaanu mbir mi, lu dul li leen li ñu bëgg rek mooy suñu béréb yu tedd ya, Masjidul Aqsa, ñu teg ci loxo. Nañu xam ni moom mooy xibla bu jiitu ci xibla yi. Kon nañu bàyyi xel, xam ni dafa bokk ci lislaam, dafa bokk ci li nga xam ne mooy symbole diine lislaam. Juróom-ñetteel, ñu veillé, mbokk yi, ci li nga xam ni, wala boog juróom-ñeenteel bi, bi bayaani makaanati sunnati nabiyya fi tashri' islaami. Ñu veillé ci li nga xam ne mooy sunna ci wàllu diine lislaam ak sharia. Mbokk yi, sunna dafa mel ni Alquran, ndax wax yu la, wax yu la ci wàllu maana. Borom bi tabaraka wa taala nee na yonent bii de du wax ci bànneexu bakkanam, lu mu wax lu ne dañ ko koo wax, dañ ko koo wax loo. Ñaareel bi mooy dafa bokk ci source diine l'islam, ci texte yi nga xam ni dañu koy jëfe ci diine l'islam. Yàlla moo ne lépp lu mu leen indil, jël leen ko, war ko jëfe, lu mu leen tere, bàyyi leen ko, bu leen ko jëfe. Kon lii day wane ni yonent bi alayhi salaatu salaam ay kàddoom, taxawaay boobu la am. Mbokk yi, sunna nag, képp koo xam ni offensé nga sunna, offensé nga xadis Sahih Bukhari, Sahih Muslim ak yeneen téere yi ni mel, yoo xam ni mooy balluwaayu sharia, di balluwaayu diine l'islam, def nga loo xam ni jaaduwul. Xamel ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam nga visé, xamel ni saxaaba yi nga visé, xamel ni borom xam-xam yu mag yi ne ci àdduna bi, njub ci njubam diine, njàngale njubam diine, ñoom nga nekk di visé, ñoom nga nekk di attaqué. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na xaw rek nga gis, ci jamonoom la koy wax, mu ne xaw rek nga gis benn waay toog ci piliyaanam wala toog ci njoowaanam wala toog ci fauteuil, ginnaaw bi mu lekkee ba suur, comme ni mu koy waxee, bi mu reeree ba suur, naan nit ñi: jëfe leen Alquran, jëfe leen Alquran rek, jëfe leen Alquran rek. Loo leen ci fekk ci lu dagan, jëfe leen ko, loo leen fekk ci lu xaraam, bàyyi leen ko. Bëgg a wax nit ñi amul yeneen delluwaay, amul yeneen texte, xadis ak yooyu seen yoon newu ci, wérul, comme ni ko ñenn ñi osé fii ci l'islam, ci dëkk diine, dëkk ngëm, loo xam ni majorité bi ñu gëm lañu, rawatina ñu gëm diine l'islam, nga leen ñu offensé ci wax bu mel ni source yi gën a authentique nga jël ko bëgg ko sànni, taxaw bëgg a wane ne yow nitu diine nga. Ci loolu, mbokk jullit yi, jullit yi duñ ko ragal, jullit yi duñ ko nangu, te nañ ko dénoncé, nañ ko xeex. Lépp loo xam ne islam may nañu ko ci yoon, ñu war a xeex li nga xam ne mooy idéologie, parce que idéologie yooyu dañ ko bëgg a installé. Lu ñu indi pour installer ko, nañ ko balee, nañ ko pousse, bu ñu ko nangu. L'islam, Sénégal mosul am cosaan boobu. Sénégal dañoo mos a nangu xadiisu yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ginnaaw Alquran, lépp loo xam ne wér na ci. Mbokk yi, nañu xam ni xadiis Alquran, xadiis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñëw di firi Alquran. Masalan, ndax Yàlla waxu la aqimi salaa li duluki shamsi ila xasaqi layl, taxawalal julli, taxawal nan la ñuy taxawalee julli? Bu dul woon xadis di nga xam nan la ñuy jullee, bu dul woon xam xadis di nga xam lan mooy takbiratul ihram, bu dul woon xadis di nga xam ñaata rakka la, bu dul woon xadis di nga xam. Kon mbokk yi, ahadis yu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ñëw di ñu détaillé, di ñu firil nan la ñuy dund, ñuy dund ay la. Kon mbokk yi, loolu bu ñu nangu mukk ñu ñu koy tilimalal, di ñu gëmloo ni lii wérul. Ala kulli xaal, nañ ko bañ, góorgóorlu ci dénoncé ko. Kon Képp koo xam ni jàng nga xadis, xamal ni yaa ngi offensé, yaa ngi joxoñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te loolee nag ku ko bàyyiwul ci alku nga jëm. Yàlla Yàlla defal ñu tawfiq ba ñu delluwaat ci li nga xam ne mooy njàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax nag Borom bi tabaraka wa taala nee na dañoo wàccee ci yow Alquran ngir nga leeral nit ñi ci li ñu leen wàccee ci ñoom. Kon ni mu ko leeralee mooy xadis bi nga xam ni xadis bi muy wax ak jëf yi muy jëf. Xam ngeen xadis mooy lu yonent bi wax wala mu jëf ko wala mu gis ñu def ko mu noppi ca loolee, su boobaa sharia lay doon. Mbir yooyu yëpp dañu tënku nekk ci ay téere yi ngeen dégg, lu mel ni Sahih Bukhari, lu mel ni Sahih Muslim, Sunan Abu Daawud ak yi ni mel, Ibnu Maaja, Tirmisi, yooyu yëpp ay mbir la, ay xadis yoo xam ni xadis yonent bi la sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Bu ñu kenn nangu, bu kenn nangu ñu koy bëgg a féetaloo li nga xam ne ginnaaw bëgg ñu koo bañ a jox considération ci diine islam. Kon Alquran mooy li ñu war a leeral, ndax lu ci bari dafa ñëw tënku. Alquran dafa ñëw mel noone, xadis ñëw di ko firi, di ko faram-fàcce, di ko leeral. Kon li nga xam ni dañu koo war a leeral, fala budda li koy leeral ñëw tamit ñu nangu ko. Ndax su fekkoon ni li war a leer, li koy leeral yow nangoo li koy leeral lu authentique la, kon lay Alquran bu ko lay Alquran, su Alquran àddoo, kon mën nga ko bañ a nangu. Kon ni nga nangoo Alquran noonee ngay góorgóorlu nangoo ko sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne dafa bokk ci li nga xam ne mooy wax. Mbokk yi, nañu xam ni dafa bokk ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw woor weeru koor nga teg si juróom benni fan, dafa bokk si njubam, jëfe na ko, ay soxnaam jëfe nañ ko ci ginnaawam, saxaaba yi, taabii, taabii, taabii ila yawmina haza. Kon sunna la, nañu ci bàyyi xel. Jëlee nañ ci xadiisu Abu Ayyub al Ansari radiyallahu anhu, nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: képp koo xam ni woor na weeru koor ba mu noppi, mu teg ci juróom benn fan ci weer bii, muy weer bi nga xam ne tey mooy benn, muy Shawwal, dafa mel ni woor na at bi yëpp. Dafa mel ni woor na at bi yëpp, 365 jours yëpp. Léegi nag da ngay dégg ñenn ñenn ñi di ko kafe, nan la man weer bi séquma ak moom ay gunge wala ay gàttandu. Dañu bàyyi fo yooyu, ñu xam ni sunna yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam, yiw bu baari moo ci nekk. Mbokk yi, benn bis nga woor ko ci lislaam, man saama yawman fi sabilillah zuhziha ani naari sabina xarifan. Benn bis ci lislaam mën na waral ñu sawara puus sori la lu doy ni 70 at. Safara puus la lu mel lu doy noonu. Imagine nag lu ñu ne la soo ko defee, c'est égal à woor nga 365 jours yëpp. Loolu ñu bëgg la ko foloo, bëgg la ko oyofloo ba nga bàyyi. Koor gi nag nii lay demee. Su fekkee mën ngaa woor lépp enchaîné, wooral nga enchaîné. Soo ko mënul woor, fexeel ba am juróom benn fan ci weer bi. Noo ko mën a woore, woor altine, alxamis bu la neexee, bu la neexee nga woor tey noppalu tey, bu la neexee semaine bu nekk nga jël si ñaar, noo ko mën a wooree. Fexeel daal, mbokk jullit, doomu ndey, ba ci weer bi bu mu la rëcc, fexeel ba am ci li nga xam ni moom mooy juróom benn fan. Mbokk, Yàlla na Yàlla nangu, Yàlla ñu Yàlla nangu, Yàlla ñu buur Yàlla nangu. Allahumma taqabbal minna siyamana wa qiyamana wa salatana wa sadaqatina wa sa'ira ibadatina. اللهم اجعل بلادنا من خير البلاد وسائر بلاد المسلمين. اللهم اجعل السنغال من خير البلاد وسائر بلاد المسلمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وبارك الله فيكم، تقبل الله منا.